Wax Khadim Ndiaye di adjoint trésorier Baye Bolle Ndiaye. Waaw, sëñ Modou Kara, ni nga ko waxee, wax dëgg Yàlla, ba ñu xëyee ba léegi, mën naa ne démb ba ñu ñëwee ba léegi sax ñu ngi ci liggéey bi. Daayira yi nga xam ne nii ñoo war a verser, ñu ngi ñëw, ñu ngi koy jël. Bari na ñoo xam ne nag lu jiitu màggal gi, wax dëgg Yàlla, bi yoon moom daayira yu bare bari seeni versement ñëw na lu yàgg a yàgg, ndax liggéey bi, wax dëgg Yàlla, am na soppiku bu ci am, ndax léegi am nañ comité de suivi. Comité de suivi boobu, jëwriñ ju nekk jox nañ la daanaka lu mat 10 daayira. Su événement bi jubee, yow yaa leen di soññee. Su waxoon nañ tamit daayira bu nekk, ña nga xam ne ñoo ca bokk, nañu defar liste bi, bind turu góor ñi ak turu jigéen ñi ak seen numéro téléphone, yónnee ko ci siège central bi. Baye Cheikh Sylla di doomi sëñ bi di centré lépp. Wax dëgg Yàlla, comité de suivi boobu ñu ngi ciy def liggéey bu am solo. Loolu moo tax ren ji xaw a wuute ak màggal yi fiy jaar, ndax màggal yeneen yi heure bi daan na fekk daayira yi wër ma, versement yi di ñëw. Waaye nag comité de suivi moom vraiment seen liggéey tax na daanaka yenn daayira yi mottali la ñuy def, yenn taalibe yi sori itam di doog a ñëw di indi seen aw sas. Waaw, loolu daal vraiment tax na liggéey bi yomb. Ah, ñuy ñaan nag loolu at mu jot dañ koy wax, nit ñi nañu tënk ci daayira yi. Ñi nga xam ne nag fenn fi ñu nekk jegewut benn daayira, nañuy verser ci daayira kër gi, mooy ci sëñ Moustapha. Waaw, liggéey bi nag, wax dëgg Yàlla, moom mi ngi dox. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, mi ngi dox. Xam naa nawete na, jamono xaw naa nëgëni, waaye nag teewut nit ñi moom ñu ngi jaayante. Wax dëgg Yàlla, yaakaar naa lu mel ni màggalug diwaan nga xam ne am na yenn ci daayira yoo xam ne nii ñëwuñu woon. Loolu am na ay joyante yu ci am ba màggal ak Tuubaa gi moom, wax dëgg Yàlla, xaw naa soppiku. Ah, ñuy ñaan nag taalibe yi, Yàlla na ñuy am aw sas wu ñuy joxe, te it saa bu ñu ko amatee, Yàlla na ñu am xolob joxe ko, ndax ku am sëriñ bu mu mel ni sëriñ Modou Kara moom, war ngaa am xel mu dal ci ne li ngay joxe, ndax fii ñu toog rek ni nit day toog di joxe, nit ñëw di laaj lu ñu war a jëndaat, ñu joxe ko fii. Kon taalibe yi war nañoo maase xam ne li ñuy joxe mi ngi dem ci màggal gi. Bu amee beneen soññ bu ñuy def, ah, ñi ngi koy jëmale nag ci diaspora bi. Jàmbaar lañ lool, lu mel ni daayira États-Unis, lu mel ni daayira France ak Italie, jàmbaar lañ lool. Waaye taalibe sëñ bi daanaka tisaaroo nañ fépp ci àdduna bi, te daayira moom ñetti nit fu nu nekk mat nañ mbooloo, nan sos daayira yi. Ah, ñi nekk ci bitim réew, wax dëgg Yàlla, nañu gën a dugal seen loxo, def ni yenn ci daayira yi ñu lim léegi, ndax daayira yooyu moom, wax dëgg Yàlla, ay jàmbaar lañ. Sous région bi tamit bari na daayira yu fi nekk yoo xam ne ni lu mel ni Côte d'Ivoire, lu mel ni Guinée, lu mel ni Gambie, jàmbaar lañ. Waaye nag sëriñ bi moom fi mu am ay taalibe romb na loolu. Kon ñoom ñu ngi leen di woo ci loolu, di leen fàttali ne daay fédération bi moom di organiser ay màggal taxu koo jóg, jëmmal moo ko tax a jóg. Tàmbali woon nañ ko nag, ndax am na immeuble bu ñu doon tabax biir kër sëñ bi, fédération bi def na ci liggéey bu am solo. Waaye nag nañ gën a ñëw, ndax fi mu toll nii war nañ tabax lu mel ni ab institut, ndax jamono fi mu toll nii, ah, nit ñi, xale yi war nañoo jàng seen diine, nekk ci ay nekkuwaay. Kon lu mel ni ab internat war nañ ko tabax, ak yeneen réalisation yoo xam ne da fédération bi bëgg na ci jëm. Bëgg nañ yëngu ci mbay, ndax ñu ngi wax ay coopérative yu ñu war a taxawal. Bëgg nañ yëngu ci sàmm, bëgg nañ yëngu ci bépp action boo xam ne nii dañu koy def muy jur dara, ba bu ëllëgee fédération bi day dem ba dootu tënku ci cotisation yi nit ñi di joxe. Waaye buñ jubatee màggal yi, at mu jot bala ñoo dugg ci at mi, war nañoo xam événement yi yëpp la cay jëm war naa yemb. Fédération bi foofu la teg bëtam. Kon nag ñu ngi ciy woo mbokku taalibe yëpp, di wax ne ah, doxin wii ñu duggaat nii muy bees, bu fekkente ne tegguñ ci suñ tànk, yaakaar nañ ne fédération bi la ko taxoon a jóg ca njëlbeen dinañ ci àgg. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Sëñ Modou Kara, bu fekkee amul beneen laaj boo ci rotal, waaw, loolu moo bëggoon, moo doonoon li ñu bëggoon a tàbbi ci màggalu ren gi. Wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Macha Allah, tubaarkàlla, sëriñ Xaadim, daa mel ni daanaka sax suñu laaj yu ñu waajaloon dañ koo dégg nga tontuwaale ko ci biir wax ji. Mu mel ni kon lépp mat na. Ñu lay sant bu baax a baax, di la gërëm tam ci taxawaay bi, di ñaan suñu borom gën laa dëgëral ak mboolem ñi ngi àndal liggéey bi yëpp.
والسادات.
Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.